Lu yëgle kaay bi xëyee tey, ma daal di leen koy yëral. Vox Populi di ñu xamal nii, gis nga rapport audit bu Cour des comptes, jàppal ne rapport bi génnaat na ndiki démb de. Dama ne cette fois ci nag ci atum 2010 jàpp atum 2016. Waaw, yëgle kaay bi di ñu xamal nii, gis nga Cour des comptes si boppam, dama ne la mu capturé si anam gi ñu yore woon licence de pêche yi fii si réew mu Sénégal. Waaye jéggi na dayoo, jéggi na dayoo. Gis nga Cour des comptes mooy wax de, nee na anam gi nga xam ne réew mu Sénégal noonu la ñàkkoon si ay ressources halieutiques si biir géej gi de. Waaye dama ne bu fa yemul mu neex, waaye la mu ñàkk si ay koppar si géej gi moo jéggi dayoo. La ilaha illallah, ay waay ndaw Samba. Te dara waralu ko nag lu dul licence de pêche yi nga xam nii, dama ne état bu Sénégal moo ko caxat-caxatee woon, daal di koy jox ay navire étranger de. Waaye lii tamit doy na waar di, lii sabotage wala lan la? Dama ne Vox Populi ñu xamal nii, gis nga waa Cour des comptes ñooy wax ne, nee na gis nga lii moo waraloon nag jën manqué ak koppar gu takku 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 manqué, dama ne si gafagu réew mu Sénégal. Libération yéene kaay bi ne ko gis nga nag ci atum 2016 jàpp si atum 2020, dama ne waa Cour des comptes ñooy wax de si anam gi gaañ yore woon géej gi ak napp gi. Ay waay, lii moo yéeme te doy waar. Yëgle kaay bi di ñu xamal nii, gis nga ab mafia boo xam ni la mafia bande organisée la de. Yaa ñaay saay saay la ñu de. Ay licence filé si clandestine nag total si ay navire yoo xam ni navire Plator la de espagnol, navire Gazdu Gadzi espagnol, Berry San Francisco espagnol, Nuevo San Luis espagnol, Kermansco espagnol, dama ne Iribar Zuleika espagnol la de, ay Tafrasco espagnol, Corona del Mar boobu navire français la de. Dama ne gis nga ñii ak yeneen ak yeneen yoo xam ne sax limuñ ko. Ma ne la bandi ak mafia organisée la woon, ñii ñoo doon caxat-caxatee li nga xam ne moom moo di géej bu Sénégal si atum 2016, dama ne jàpp si atum 2020. Lii si gouvernement bu njiiti réew ma woon Macky Sall la xewee woon de. Ay waay ndaw Samba, seetal lii. Libération yéen a kaay bi nañu gis nga Cour des comptes ci boppam moo leen jàpp loxo si poste, daal di leen di épinglé pour li nga xam ne moom moo di pêche illégale de. Waaye dama ne napp gu jaarul yoon lañ leen jàppee ak licence de pêche. Cettt, lii doy na war. L'As Quotidien di ñu xamal ni gis nga cooru rapport Cour des comptes bii, ma ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Yëgle kaay bi di ñu xamal nii, gis nga rapport Cour des comptes yemul rek si géej gi de. Waaye dama ne entreprise bi ñu tubbee Puma, gaañ fi mu ne nii ñoom tamit daal la ñeen tuut baaraamu tuuma de, ne leen gaañee anam gi ngeen doon yoree seeni entreprise di woon ko caxat-caxatee doy na waar. Dama ne Cour des comptes si boppam mooy wax, L'As Quotidien daal di koy nettali rek. Yëgle kaay bi di ñu xamal nii, gis nga gaañi anam gi ñu doon dépassé salaire employé yi moo jéggi dayoo ak yi frais de mission yi. Waaye gis nga gaañi nañ doon caxat-caxatee carburant bi moo jéggi dayoo. Waaye yoon tamit lii doy na war. L'As Quotidien di ñu nettalil ne Cour des comptes li mu wax nee na 90 millions daanaka moo naax saay sa dowaani mi ferso. Lii tamit beneen mbir la de. Te gis nga Bamboula Ibrahima Sall bu Sicap, fi mu ne nii tamit gaañi daal nañ koy exposé rek, teg ko si table bi ne moom it am na si ay défaillance yoo xam ni dama ne Ibrahima Sall si boppam daal na koy def. Lii de Cour des comptes moo ko wax. L'évidence yéen a kaay bi ne ko gis nga gestion des affaires publiques, Cour des comptes si boppam fi mu ne nii daal nay génnee nag lu toll ci 30 si ay rapport scandale, ay njombe ak ay toj-toj. Lii tamit beneen mbir la de, ndax ci rapport yi tàkku na de, rapport yi bari na de. Te gis nga Cour des comptes fi mu ne nii ma ngay génnee di dem rek, ma ngay génne rapport yi rek. L'évidence yéen a kaay bi dañu xamal nii, gis nga sa duwaanu AIBD sa aéroport international Blaise Diagne bu Diass, joxante la ngay nag ndiki démb la woon de si diggante ak Abdoulaye Dieye bi fa jiite woon, daal di koy jox Cheikh Bamba Dieye. Ñaari Dieye fi mu ne nii ñu ngay joxante la ngay de sa aéroport. Waaw, Le Quotidien di dikk ak ñun ci Cour des comptes ak i rapport am yi nga xam nii daal na koy fësal ndiki démb de. Yëgle kaay bi di ñu xamal nii, gis nga rapport bi Sicap, Miferso ak Puma. Waaye dama ne gis nga gaañ anam ga ñu yoree woon entreprise yi ak société yi doy na waar te salte na, ndaxte mafia bu dul xeextu mafia ak i luubali salte, dama ne moo fa bari. Journal Le Regard di dikk ak ñun la si Pape Alé Niang, dama ne mooy directeur bu yees bu RTS, radio télévision sénégalaise. Le Regard quotidien di ñu xamal ni gis nga moom Pape Alé Niang rupture la woote de, comme ni ko njiiti réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye woote. Dama ne Pape Alé Niang di ki démb nag waay la doon amal passation de service sa duwaanu RTS. Waaye gis nga kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko, dama ne Le Regard moo ko nettali ak ay yëglekaay yu bari. Pape Alé Niang ne gis nga ni may doxalee, jàppal ni dina méngoo ak rupture de, ndaxte RTS télévision service la, kon koy nañ ko dellowaat askan wi rek. Daañu def suñ këntalaay kàttan si doxalin, si demin ak si xalaatin rek, dama ne ngir delloowaat ko askan wi rek, comme te télévision askan wi la, waay nañ ko jox askan wi ba askan wi gis si seen bopp. Lii de lu baax la, lii lu baax la Pape Alé Niang. Journal L'Indépendant yéen kaay bi di ñu xamal nii, gis nga passation de service yi kay fi mu ne nii ma ngay mel ni tulleeg man leer. Waaye dama ne yëgle kaay bi di ñu xamal nii, gis nga Cheikh Bamba daal nay jël yoonu boppam, ndaxte ndiki démb la amal passation de service si digganteem moom ak.
ak Abdoulaye Dièye nekkoon jiitalu AIBD. Kon kay Abdoulaye Dièye daan nay joxante leen ngay rek. Waaye dama ne L'Indépendant yéene kaay bi dañu xamal li gis nga passation de service sa diwaanu CDC, Caisse des dépôts et de consignation. Waaw, si digganteeg Fadilou Keita ak ki nga xam ni moom mooy Cheikh Issa Sall de. Fi mu ne ni kon kay gaa ñi démb joxante nañ leen yi. Waaye ba tey yëgle kaay bi dañu xamal nii gis nga joxante leen yi sa diwaanu RTS si digganteeg Pape Alé Niang ak ki nga xam ni moom moo di Racine Talla de, nekkoon directeur général bu RTS. Yëgle kaay bi dañu xamal nii gis nga BNDE ak Banque agricole, Abdoulaye Niane ak Cheikh Diba daal nañ leen di wuutu. Lii mooy dëgg. Enquête quotidien dañu indil nag retrouvailles entre socialistes ak réunification de la famille de Senghor de, njabootu Senghor gi ak ci waa socialiste. Fi mu ne nii ñu ngay xool naka la ñuy def rek ngir mën a dajawaat, booloo doon benn, ndax ta mbooloo mooy doole. Moo taxit moom yëgle kaay bi dañu indil kàddu yi nga xam ni Mamadou Wane, parti socialiste, daal na koy yëkkati. Nee na gis nga option yëpp nag daanaka mu ngi ci kaw table bi de, lépp sotti na. Kon koy jàppal nii ñu ngi si opposition bi de, loolu leer. Gis nga Abba Mbaye bu taxaw nee na gis nga tembe tembe parti taxaw si boppam mënta def benn communication ngir wax lu leer si mbir moomee. Yëgle kaay bi dañu xamal ni gis nga xaajaloo am na nag ci biir parti bi nga xam ni moom moo di taxaw de, ndaxte ñii nangu ñoo dem si parti socialiste te ñii pare nañ pour dem fa. Lii mooy Ali Kalaj. Accident vol HC 301 R bu Sénégal, Tribune yéen a kaay ak L'Observateur ñooñu ko xëyee tey. Waaye dama ne yëral ma ñaari yëgle kaay yi. Bu dee Tribune yéen a kaay moom daal nañ indi nag li nga xam ni moom moo di rescapé yi ñi sa mucc, nettali gi nga xam ne nettali nañ ko ci avion boobee nga xam ni daanaka accident la def de. Gis nga rescapé yi ñooy wax de, nee na gis nga li am dikk démb nekkul ab sortie de piste de, avion bi si boppam daal nay def attitude am ba noppi. Kon kenn nañu wax leneen. Gis nga moteuru càmmoñ bi si boppam moo daal di tàkk. Te kaay ma wax leen lu si doy waar, lu si doy waar, rescapé ñoo koy wax de. Nee na ñoom rescapé yi kenn ku si nekk 40 000 francs nga jot de. Moon tey deux ministre bi 150 000 francs la wax ne ñoom lañ waroon jot de, te 40 000 la ñu jot. Lii doy na waar. L'Observateur ne ko kaay ma nettali leen li nga xam ni moom la rescapé yi daal di nettali si accident air crash bii sa AIBD ni ki barki dem. Yëgle kaay bi dañu xamal nii gis nga nee na ñoom rescapé yi ñooy nettali de ne avion bi si boppam moo tàmbalee am problème rek, pneu yi daal di toj nag, éclaté wu, partie gauche bi moo tàmbalee tàkk nag. Gannaaw si deuxième décollage bi la appareil bi nag daal di waddee tombé si suuf. Te gaa ñi ñooy wax ne gaa ñi nee na gis nga pilote bi si boppam moo daal di fooy seen bakkan de, daal di koy caxat-caxatee. Te lii tamit beneen mbir la, ndaxte moom pilote bi moo wax si gémmañam ne on va essayer. Looy essayer yow pilote avion, lu si jar essayer? Dama ne gis nga boo juumee ba mbir yi daanu di nga xam ne lépp dëgg. Rescapé yi nag ginnaaw ba accident bi amee, gis nga secouriste ya laataa ñuy ñëw jël na waxtu de, jël na waxtu, gaa ñi dañoo tardé woon. Lii tamit beneen scandale la de. Cettt. Waaye dama ne gis nga ñoom rescapé yi si boppam ñoo amee traumatisme ba doo comprendre comme pas possible. Dama ne ñu yend ak jàmm, week-end jàmm ba altine ak jàmm, incha Allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Sénégal lay delloo.